Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma baad, mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Nuyoob lislaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi wàcce ci ak mbaaxam téeréem bu màgg bi di alquraanul karim, te jubluwul ci wàcce gi lu may xettali ay jaamam ba ñu génn ci ay lëndëm, waaye ñuy dund ak leer. Loolu lu mu waxal boppam la, moom sunu boroom subhaanahu wa taala. Yàlla ci alquran nee na wàcce naa ci yéen ak leer. Waxut sax ab téere, dane wàcce naa ci yéen ak leer gu bir. Wa anzalna ilaykum nuuran mubiina. Saar wi nga xam ne laay jii ma jàng léegi fa la nekk. Boo génnee saar woowu, saar wa ngay duggaat itam danga fa fekkaat lu mel noonu. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Na ngeen xam xel ne ak leer bàyyi ko na leen ci sunu boroom subhaanahu wa taala, ak téere boo xam ne buy leeral la. Boroom bi tur woo xam ne wu taaru la wu nekk rek jox na ko alquran. Léeg-léeg raxma lay wax ne moom la, moom alquran. Léeg-léeg mu ne ak njub la. Ba demee suuratu namli danga fekk mu naan wa innahu la hudan wa raxma. Alquran ak njub la, alquran yërmaande la ci ñi gëm Yàlla. Wa innahu la hudan wa rahmatun lil muminin. Ba demee Fussilat dana waxaat ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neel alquran ak njub la ci ñi gëm Yàlla, saafara la itam. Qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa. Xam nga lépp loo xam ne danga bëgg nit ñi xemmeem ko, bokk na ci yoon yi ngay jaar mooy tuddal loola ay melo. Tuddal loola ay melo yoo xam ne ñépp a ko soxla. Léeg-léeg sax ci àddina rek nga gis loo xam ne buñ ko bëggee xemmeem loo nit ñi, dañ koy tuddal ay melo yoo xam ne mën naa am sax melo yooya am na ca yoo xam ne àggul ca dayo ba, ndax melo woo xam ne ci mbindeef la bàyyi ko moom du mën a mat. Waaye sunu boroom subhaanahu wa taala ci alquran melo yi mu koy jox ay melo yu mat sëkk lay doon. Ràññeeku na ci alquran lool mu nekk ak njub. Daanaka njub googu bu la neexee nga tuddee ko ak leer. Njub googu noonu bu la neexee nga tuddee ko ak leer. Yenn waaye dañuy waxtaan mu ne ma su la sooboon buñ la laajee alquran lu mu doon, da ngay wax ñaari waat yu nekk suratul jaasiya, mooy haada huda, jeex na. Lii lu mu doon haada huda, lii ak njub la. Sunu mbokki jinne yi bi ñu déggee alquran daan nañu comprendre, mooy am nañu dégg ci ne lii ak njub la. Moo tax waxuñu ba ñu déggee alquran dañ ne wa inna lamma sami'na al huda, nun ba ñu déggee njub ga rek amanna bi, dañ ko daal di gëm. Kon alquran sunu boroom subhanahu wa taala nu nekk wane na ko alquran. Man danaa di seetlu léeg-léeg wenn saar sunu boroom di ca aajar alquran ay yooni yoon. Boo jëloon sooratu Fussilat ca njëlbeen ga dane tanzilum min arrahmani arrahim, daane kitaabun fussilat ayatu qur'anan arabiyan li qawmin ya'lamuun, daane bashiran wa nadira. Nga doxaat tuuti mu ne wa innahu la kitaabun aziz. Doxaat tuuti daane qul huwa lilladina amanu hudan wa shifa. Nga xam lépp alquran lay wax.
Lu mel noonu nag ku ko xam tuuti, jàpp naa ne alxuraan dana la jaral lu bare bari. Maa ngi guddal ci ndawlaay li sama muqaddima bi, introduction ngeen koy waxa, muqaddima bi ma doon def maa ngi ci xaw a guddal tuuti, waaye dama jëm si ci loo xam ne ñii ma jàkkaar lool, sëñ Basiiru Saaxo, loolu moo leen indi woon ci barab bi. Ñoom dañoo jógee fële ca université bu Ndar, liñ am ci seen waxtu ñu waroon koo mën a jeexal ci leneen loo xam ne dana dëppoo ak seeni bëgg-bëggi bakkan, ndax bakkan moom wolof yi nee ñu jàmm la bëgg, ak nag loo xam ne day neex ci moom. Ku ne xam ne jàng alxuraan ci ruu la neex ak ci xol ci la neex, waaye xaw a wër say bokk. Ñenn ñi sax léeg-léeg bu ñuy jeexal yu mel ni ci yeneen i dëkk lañ koy jeexale, loola ngir seen ran seen bakkan dund ak seen yaram dund. Ki nga xam ne nag wax dëgg Yàlla lim am ak kus néew ci waxtu da ko dellowaat ci alxuraan, kooku ci yoonu Yàlla la nekk. Jàpp leen ne diir bii ngeen fi nekk ci yoonu Yàlla ngeen nekk. Lu tax? Ci ndigalul sunu borom subhanahu wa taala lim naan faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ci ngeen nekk. Kon ndigalul sunu borom Yàlla la. Yàlla nu fi Yàlla sama borom bàyyi, waaye bu doon ne doomu aadama day génn àddina, bu sañoon génn àddina fekk mi ngi ci lu mel nii, ndax subaa kenn du werante ne am na xusnul xitaam, ndax dara gënta neex ci ab jaam mu nekk ci loo xam ne xam na ne li day gërëm loo Yàlla. Man mënoon na maa bàyyi rek samay bokk ñëw ne dañoo bëgg a jàng alquranul karim, ma ànd ak ñoom ci njàngale moomu ba Yàlla dogal seen ñibbi jot, ma bàyyi leen ñu dem ñibbi. La shakka ci ne su fekkee Yàllaa ma tax a jóg danaa am tiyaaba, ñoom tam bu leen Yàlla taxee jóg danañ am tiyaaba. Waaye jamono moo toll foo xam ne lu baax daa bokk ci yoon yi ñuy jàllalee lislaam, mooy wan ko ay nit yoo xam ne mën naa am ñi ngi doon gàttañ lu, mën naa am ñi ngi doon dàcc, mën naa am seen xel nekkutoon sax ci ne lu mel nii mën naa am, loola mën na leen a ñoddi ba delloowaat leen ci seen diine. Wallahi tey jii ci ngoon daa am ku ma woo koo xam ne nee na maa ngi université bu Dakar, li ñuy wax xaati goñ, ne man damaa soxlaatu dara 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 ci mbirum àddina, loolu Yàlla ma ko nattoo jamono ji ma toll, benn bëgg-bëgg laa am muy mokkal alxuraan. Ma ne ko nag la ma waxoon waa ji fi ñëwoon te jóge woon Ndar laa lay wax, kooku dañoo jokkoo ci WhatsApp bi, fekk mi ngi Maroc. Mu ne ma damay waaj ñëw Sénégal, waaye bëgg-bëgg bi ma am mooy 6 weer yi ma war a toog ma góorgóorlu ci alxuraan. Ma ne ko da ngay fexe ba ñëw ba ma gis la, ndax jamono daa xaw a kii tuuti, xaw a tëradi tuuti. Nit mën nay wax ak yow ci téléphone wala mu wax ak yow ci ay WhatsApp sax te fekk, waaye ñëwul baa gis la rek. Moom mi itam lu mel noonu laa ko wax. Bokk yi, sëñ Basiiru, du alxuraan dañ koy soog a tàmbale, déedéet. Am na ci ñoo xam ne mën nañ ko jàng-njàng mu sër, am na ñoo xam ne wàcc nañ. Am na ci ñennat ci ñoom ñoo xam ne dama leen di wax ne leen bu leen bàyyi alxuraan te mokkalu leen ko. Sëñ Jàllo wala sëñ Ba, sëñ Jàllo ca la bokk. Dama naan ko yow bul bàyyi mukk alxuraan te mokkaloo ko. Gis nga baat bii may waaj wax, yéen du ngeen ko xam. Ab jooñ, ab jooñ, yéen du ngeen ko xam, mbaa yaakaaruma ngeen xam ko. Waaw, bi maanaa li ngeen di wooyee lance-pierre, ñu koy wax ñun ci lasper. Maanaa dafa am ñun ay lasperkat lañu woon. Dafa am li ñuy wax ab jooñ, maanaam dafa am nu muy bindoo noo xam ne si boo ci takkee lan, jooñ boobu nag dafa am nu mu war a mel. Moo tax lasper ka dëgg bu xoolee bant bi xam ne mat na jooñ, da koy xam, day xam ne lii ku ko fàqoon dana mën a jooñ. Moo tax léeg-léeg itam jàngkat bu gisee nit kum jàpp ne kii ku ko dimbalee mu mokkal alxuraan, Yàlla xam ne ne sëñ Basiru mën naa am léegi ab dongo boo xam ne su ko bàyyee bëggoon a jël day metti ci moom, ndax xam gum xam ne kii bu fa toogoon dana mokkal alxuraan. Dal na ma ci dongo boo xam ne ñu ma koo indil ci vacances, mi ngi jóge woon Saly.
Kan ci yéen moo fàttali ko aw turam waaye xale bi Sali la jóge woon, am fi 3 weer, ma xool ko mu tuuti te ma gis xel mi ni mu neexee, ma wax ay waajuram ne leen kii du ngeen ma ko bàyyee ngir Yàlla, ñu for bàyyee ma ko. Diggante su gàtt la fi nekk mokkal alxuraan. Fi mu toll nii mi ngi continuer am njàngam ci école yi. Maanaam nit ki mën naa boole addina ak alaaxira, te loolu mooy cosaan. Man dis naa boole addina, man dis naa boole alaaxira. Ñun dañoo soxla ci Sénégal gii koo xam ne boo ko fekkee biroom li war a xam ci àddina xam ne ko naam, waaye nag noonu la mokkale alxuraan, noonu tam la fonke lislaam, noonu la fonke diineem. Ndax du lu may rek benn moyen boo xam ne si dañ ci jaare pour mën a am xam-xam. Xam-xam bi buñ ñu ko yekkaloon ci sunu làkk ñu mën koo jàng ci sunu làkk. Yow mii saw làkk buñ la ci yekkaloon xam-xam bi, xam-xam bi moo am solo, man nga ko jàng, waaye du ma yàqal man li ma wax sama mbatit, sama culture bi ma yoroon boobu lislaam, njàng mi du ma yóbbu di ma jox culture keneen, ndax keneen keneen la, man ab jullit laa. Wa ana minal muslimin wa qaala innani minal muslimin. Dama ne leen wax jooju lu ne mën nga ko caa wax. Boo gisee koy nuyu jigéen nga nekk ah innani minal muslimin, man sañu ma ko. Koo xam ne ma ngay akolaat ni ngeen koy waxe, nga ne ko ah man de wax dëgg loolu moom innani minal muslimin. Gis nga innani minal muslimin, lépp lu sa lislaam mayewul rek man nga faa taxaw nga ne innani minal muslimin. Yàlla dogal na baaxee na ma dem ci seen jàngu ba, jàngu bu mag la, wax dëgg Yàlla def naa fa ñaari jataay yoo xam ne si ñoom ñii ñoo ma fa woowoon, ma sawar ci lool. Waaw, ma sawar ci lool. Maa ngi leen di aajar présenté sama mbokk mi, sama suñu daara la. Am na daara ju mag ji ñuy wax jaa daaray nja, waa fii xam nañ ko. Bu fekkee na xam ngeen Ablaye Dia borom Seniko la, defe naa ngeen ko xam Seniko, ah waa mi ngoog daara ju mag joo xam ne si fii ci Daaru Salaam la ko tabax, ay doomi jullit yu dul jeex nekk fa di jàng alxuraanul karim, moom mi moo jiite daara jooju. Yàlla dogal na mbooloo mu bëree bëree bëri jaare nañ ci ay loxo mokkal alxuraanul karim, ñu ngi ci biir réew mi. Loolu ci mbaaxu suñu borom Yàlla la bokk. Moo tax man su ma amee jataay yu mel nii damay sawar, su ma soñoon sax ñi ma koy bokkal danañ bëri lool, waaye jamono moo xaw a xat tuuti. Loolu moo tax ma ne woon naa ko mu sànni ay kàddu ba ñuy xamante ci lu mel nii lañ xamante. Jamono ba may nekk ndaamaatu nga xam ne booba ci fan yu mujj yi ci koor dañuy daje di naafi la, dama daan jékki-jékki rek maanaam dégg njàng mu ma xamut, mu xam ne li ñuy wax kii bi kii bi noona riirum njàng moomu, maanaam yaakaar naa ku génne ci moom pour nga gisaat ko ci dana xaw a jafe loolu. Nga baal ma cutal sëñ Bas nag ci loolu. Waaw, maanaam xeetu riiru njàngin woo xam ne si day mel ne naarub gànnaar bu jàng alxuraan, nga xam ne da nga yëg ne kii moom jëlewu ko fenn, moom nii la ko Yàlla binde rek moom. Waaw, loolu dama koy soññ ñi nga xam ne si ñooy, dama naan leen taqalit baax na, waaye nag ku sañoon daal yor li la Yàlla jox. Waaw, ñi nga xam ne si dañuy ndax taqalit jamono bi ko defee yow da nga xaw a ndeysaan kenn yéem na la yéem ko xam ne yow daanaka may la Yàlla may yëpp daanaka kii jëfandikoo wu ko. Lu baax la nag naam, waaye nag li la Yàlla saa borom jox nga jëfandikoo ko, loolu dafay am solo. Daaru Salaam gi itam ci jumaa ji moom moo fay naafila ba léegi ni moom mooy naafila ci koor yi, moo fay naafila. Yàlla may na ko alxuraan nim nu ko mayee, te xam naa ne sax ma moom moo nu ko gën a mokkal. Waaw, loolu laa jàpp. Waaw, loolu laa jàpp. Su ko defee rek sëñ Basiiru, ñii say bokk lañ, ndax li leen fi indi woon Yàlla daa dogal ñuy waaj a dem. Loolu moo tax ma bëgg ñu am ab yóbbal boo xam ne si dañ ko mën a yóbbuloo, ndax kat àddina bindoo na noo xam ne jamono ji ni mu tëddee, wax dëgg Yàlla bu ma gisee man ko def lu baax dama koy wan ne ko def nga lu baax. Noonu la Yàlla wax ci alxuraan de. Yàlla buy fay ay nit sax danaan lii moo tax ma fay leen. Wa jazaahum bima sabaru, bima sabaru baa goog baaw soowiyee la.
Wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, salaamun alaykum bima sabartum, ulaika yujzawna alxurfata bima sabaru, bima sabaru, kulu washrabu hani'a bima aslaftum fil ayaamil xaaliya. Baa jooju baa soobiye la, mooy lii moo tax kon suñu borom ci alxuraan daf noo tamal saa bu nit defee lu baax mu wane ne kii dafa def lu baax ngir ñeneen ñi man caa roy. Sunu mbokki soxna yele ñoom itam, bu ma waxee góor ñi rek waxaale naa leen, ñoom itam ñoo bokk benn jubluwaay bu leen tax a jóg. Am na ci ñoom ku ma tàggu bii ci guddi war a def naa yewee ko naa màggat moo la tudd, waaw, ànd ak ne fa mu jëm noo ngi koy ñaanal Yàlla defal ko fa barke. Fan yi nga xam ne def ngeen ko fi daal, man damay ñaan ci sama borom Yàlla subhaanahu wa taala barkeel ci li des ci seenu dund yéen. Loolu Yàlla mën na ko ta Yàlla na ko Yàlla sama borom def. Sëñ Basiiru, kon say gan ak ñi ngi noonu, gani alquran lañ, Yàlla na Yàlla sama borom defal nu tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di am mbégte mu rëy rëy ci jàkkaarloog seen xar kanam yu tedd yi, ñoo xam ne dañoo jóg te Yàlla rekk yëkkati leen. Ndax alxuraan moom kum yëkkati dangay wax ne kooku Yàlla rek moo ko yëkkati. Kon ku mel noonu jàkkaarloog moom ak sant Yàlla la. Ñi sant Sëñ Xaadim bu baaxit ci yiwu rëy wi mu ñu yéenee, ndax moom moo ñu gën a xam lu ñu war a wax, li ñu war a soññeet moo ñu ko gën a xam. Kon bu ñu woowee ñu ñëw fii, xam nañ ne dañoo yéene aw yiw, te yàgg na ko feeñal ci ñun it. Loolu moom xam nañ ko. Yàlla suñ boroom fay ko aw yiw moom itam. Kon yéen li ñuy jiital ci kàddu yi rek mooy ñaan suñ boroom nangul leen, suñ boroom sàmm leen, suñ boroom mottuli leen, ngeen am lu kawe njortu ci li leen taxoon a jóg. Fii Sëñ Xaadim jeexale wala fi mu tëjee ci wàllu ñaan suñ boroom barkeel seeni yëngatu, loolu danañ ci indi tuuti rek luy wane yaakaar ju rëy juñ am ne seeni yëngatu moom suñ boroom dana ko barkeel. Ndax alxuraan mi nga xam ne moo leen tax a jóg dafa am juróom benn yoo xam ne man nga ne doonte moom léppam barke la, ndax ci suñ boroom la jóge, waaye man nga ne cosaani barke ba ca juróom benn yooyee la. Bi ci jiitu Yàlla mi nga xam ne muy suñ boroom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ko wàcc, moom moo wax ne moom dafa barkeel. Tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi. Moom comme mooy almutabaarak almubaarik, nga xam ne moom moo barkeel te mooy barkeel ku ko neex ak lu ko neex ak fu ko neex. Ci moom moomu la jóge nag, moom mu barkeel moomu jaarale ko ci sayyiduna Jibril alayhi salaam. Moom itam suñ boroom wax ñu ne dafa barkeel moom it, moom moomu mu jaar ne qul nazzalahu ruuxul qudusi, al qudus al mutahhar al munazzah al mubaarak. Kon ci kim jaarit dafa barkeel, ci kim ñëwit dafa barkeel, sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mënoo mën ngaa bañ a indi ab yax Boo xam ne danga koy firee zahiru baat bi, waaye boo jàng mën nga jàng ab aaya xam mu aaya ba tegtal la loola. Laqad manna allahu ala almuminin id baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Wa yuzakkihim mooy koo xam ne day tazkiya nit ñi, mooy da leen di yar, di leen sellal, di leen barke, di leen baaxal. Te loolu ku barkeel rek moo man loolu. Kon foofa mën nañ faa tegtaloo ci barkeel gi mu barkeel. Su dee ci sunna, bam rombee ca Ummu Maabad, Ummu Maabad la ma waxoon: marra bina rajulun mubarak. Kon ci kim ñëw dafa barkeel, dëkk bi mu wàcc dafa barkeel. Inna awwala baytin wudia linnaas lallazi bi bakkata mubarakan. Dëkk bi mu wàcc suñ boroom daf ko barkeel, waaye nag guddi gi mu wàccet suñ boroom dafa ne guddi gu barkeel la. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Niki noonoot làmmi mu jaare làmmiñu arab bi suñ boroom daf koo barkeel ne bilisaanin arabiyin mubin, quraanan arabiyan gayra di awaj. Kon képp kum tax a jóg, barke boobu mënoo ko ñàkk am, ndax léppam barke la. Moo tax suñ boroom ne wa hada kitaabun anzal wa hada zikru mubarakun anzalnaahu. Mubaarak, suñ boroom moo ko barkeel. Barke nag mooy subuutul xayr fi shay. Mbir mu mën a doon rek, lu baax nekk ca te dootu ca jóge. Barke day am ci jëmm nit ki. Yàlla mën naa barkeel jëmmam, mu mën a def lu baax lu baree baree bari loo xam ne ñi ko ëppi kàttan fuuf mënuñ ko def. Kooku Yàlla barkeel kàttanam. Gis koo xam ne Yàlla day barkeel ak dundam, doonut ne day dund lu dañ naan ki barkeel mooy ki dund lu baree baree bare. Déedéet, mooy ki nga xam ne dafee bàyyi ay yëfi yiw yuñ mën a jariñoo yu baree baree bare. Dafa mel ne daal Yàlla dafa yaataloon waxtoom, mu def ci lu baree bari ci lu baax. Kooku Yàlla daa barkeel ak dund. Ki Yàlla barkeel alalam mooy ki nga xam ne alal jim jot a am, lim ci def ci lu baax kenn xamut nu mu toll, waaye doonut koo xam ne daa jàll di dem rek. Ki Yàlla barkeel am xelam moo ko mooy koo xam ne am xelam lu rafet rek la ciy xalaat, lu baax rek la ciy xalaat. Kon mbir mu nekk rek bu ca barke xasee ba am, aw yiw rek a cay nekk. Kon nag seen mbir yépp Yàlla na ko suñ boroom barkeele noonu, tañ am ci yaakaar bu baax a baax ngir lii ñu wax. Téere bii nga xam ne moo leen tax a jóg, nekk téere boo xam ne suñ boroom moo ko melal ay melo ni ko Sëriñ Xaadim waxe léegi, yu wane ne moom ci boppam moo ko màggalal boppam. Waaw, walaqad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aan al azim. Moom moo ko tuddee al azim, moom moo ko melal noonu, wal qur'aan al azim, moo ko melal ci màgg googu moom suñ boroom tabaraka wa taala. Waxaatit na boo demee ca lawxul mahfuz, alquran lu fa ku kawe la, foofa lu xereñ la. Wa innahu fi ummil kitaabi ladayna la aliyun hakim. Kon suñ boroom moom moo ko màggal. Dafa doyoon sëkk nag ñu ne la ci suñ boroom la jógee rek, dafa doy ak màgg. Waaw, xaamim tanzilul kitaabi min Allahi la, min Allahi al azizil hakim. Loolu rek dafa doy ak màgg sëkk.
Moo tax ngëneel yim àndal nga xam ne kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim. Luñ ci wax buñ lay taayalee rek da ngay xam ne luñ ci wax rek su dee ab jullit dëgg-dëgg loola du ko yéem, ndax day xam ne lañ bàyyi moo ëpp. Bokk na ci ay ngëneelam niñ ko xamee ñun ñëpp, suñ boroom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu wax ne Yàlla am na ay ñoñ muy ay njaboot ci kaw suuf, donte xam nañ ne suñ boroom tabaraka wa taala laa walada lahu wala walida la munazzahun an sharik. Waaye ki nga xam ne alxuraan dafa nekk ci dënnam wala dara ci alxuraan nekk ci dënnam, teral gu suñ boroom tedd gu alxuraan su tedd ci suñ boroom dafay tax mu am ab wàccuwaay ci suñ boroom boo xam ne wàccuwaayu njaboot lay doon. Te njaboot de yaakaar naa ne ku ci nekk ci ñun xam na ne loo am sag njaboot jàpp nañ ne ñoo ko am, waaye lépp loo xam ne yow mën nga caa aare sag njaboot jàpp nañ ne mucc nañ ci. Waa naka mook suñ borom mi nga xam ne moo yor lépp nag, naka mook suñ borom mi nga xam ne ku mucc moo la musal. Kooku kim ne yow sama njaboot nga, kooku ndax xelam wërta dal? Kooku kon xelam war naa dal bu baax a baax. Sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni alquran su yowmal qiyaamee day ñëw di def intervention, te moom intervention bu mu def dañ ko koy accorder. Shafiun mushaffa. Kii de taxoon naa mu jóg dëkk ak dëkk ñëw ngir man rek ma yëkkati ko, Yàlla Yàlla tin tin Yàlla nanga ko tin ngir jóg googu ma jógoon. Moom amut xool sax, moom kum tinu rek suñ borom daat koy tin ci sens. Kon ñi ngi ñaan ci seen jéego yooyu Yàlla na leen ci tinu tinuñu ñun ñi ñëpp it nag. Waaw, waaye nag noonu muy tinoo it noonu lay kalaamee képp koo xam ne wax na ci kanam suñ borom tabaraka wa taala ne nii la daan doxeek man ci nu juunu, bu boobaa wal iyaadu billah safaan ba muy ñëw. Kon xam naa dañuy tënk rek ginnaaw waxtu wi jot na. Xanaa tëje ci waxi sallallahu alayhi wa sallam jëm wax ne ki nga xam ne fexe na ba xereñ ci man ko man bu wér a wér, bu ëllëgee malaayika yi ñooy nekk ay naataangoom. Ki nga xam ne Yàlla dogal na ak xereñam ci des na, waaye nag ma nga ca moom, saa yu amee waxtu wum ca mën a def rek di ca kër-kër yi sonn ca lool, kooku dana am ñaari yool, yoolub jàng bi ak coono bi mu ciy def. Kon moom daraam neenut, daraam neenut. Kon loolu dañ koy wax ngir gën a soññ ñépp, te ngeen yëg ne lii leen tax a jóg lu mën a nekk la. Xam-xamu àdduna bi mën naa am bu baax, Alxuraan it mën naa mokk bu wér a wér. Te xam naa ne xam ko sax moo tax ngeen jóg, waaye xanaa gën a feddali rek, feddali la, waaye yéen xam loolu moo tax ngeen jóg. Ndax am na ku fu ma doon liir gis benn xeetu benn kii la, benn xeetu documentaire bu ma doon xool, boo xam ne gis naa benn médecin boo xam ne koo xam ne dem na ba tàmbuli di faj, Doog a jublu ci mokkal alxuraan te mujj na mokkal ko. Waaw, waaye daan def léeg-léegi ci biir oto bi sax nga xam ne sëfoor bi da koy dawalal, am na lu mu jàpp ne war na ko fee mokkal ci diggante bi. Nga xam ne lu mu am rek jàpp na ne fii war naa am lu mu fi war a mokkal. Nga xam ne noonu la def ba keroog muy mokkal alxuraan. Nga xam ne moom lim laaj rek mooy yitte. Yitte ji saa yu xasee ba am rek, liñ naan walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Suñ boroom moom boo jéegoo wutsi ko, moom mu waaxu wutsi la. Waaw, boo ko wutsee rek ànd ak yitte, mu yombalal la la ngay wut. Waaw, ni ko Sëñ Xaadim waxe fii ci daara jii nii, man am na fa ñoo xam ne bind nañ kaamil ba pare, te ñenn ñi am nañ licence. Am na ci koo xam ne IAM la yaakaar na foofu la amee licence, ñuy wax Amdi Mbàkke, te bind na ci man kaamil. Am na koo xam ne ñi ngi koy wax Hamidun Mbàkke, moom am na licence, dafa continuer, mi ngi France, bind na ñaari kaamil. Waaw, te am na BFEM ci arab ci ndam gi. Ginnaaw bi la def candidat libre BFEM français bi, ci la continuer ba dem. Te bind na ñaari kaamil. Am na ku ñuy wax Moustapha Ceytu, moom ci seen université boobu la nekkoon, Moustapha Mbàkke, Daaru Salaam gi la dëkk, université boobu la nekkoon. Ginnaaw bi mu amee licence ba kii la fa jógee dem France, moom itam foofu la nekkoon. Kon loolu moom dama koy wax ngir gën a fedd ne lu mën a nekk la bu baax a baax. Xëy na nag mën na am ñële ñoom dañ ko jiital, waaw, yéen nag ngeen bëgg koo boole ak li ngeen di def, waaye lu mën a nekk la. Yàlla na ci suñu boroom gën a jàpp, gën leen a taxawu, gën leen koo yombalal. Yitte ji itam yi nga xam ne moom ngeen am ba tax ngeen jóg, yitte jooju Yàlla na ko saa boroom sàmmal leen ko, sàmmal leen yitte jooju ba nga xam ne jamono ju ne da ngeen koy gën a am, ba li leen tax a jóg ngeen am ko nam gën a rafete ak nam gën a mate, jariñu ci, jariñ ci jullit yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëñ Basiiru, daanaka mottali nga nu sunuy kàddu. Lii rek lañ bëggoon, lii rek lañ bëggoon, mooy ku soññu ñoo xam ne dañoo jóg te Yàlla rek tax leen a jóg. Ñoom lii du luñ sàkku, déedéet, waaye waaxul ak waaxusil kuy dox a koy dégg, ku toog du ko dégg. Ko dégg ñu naan ko waaxul mbaa ñu naan la waaxusil rek, daa fekk yaa ngi dox. Yéen nag da ngeen nekk ci yoon wi di dox, moo tax ñu naan leen waaxu leen ak naan leen waaxusi leen. Sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala ci alquranul karim saa yu nekk rek noonu lay doxee ak nun. Maa ngi koy wax léegi sëñ Basiiru, ma naan ko laaya ji Yàlla naan yaduukum li yaxfira lakum, day laaya ju neex la, da leen di woo moom Yàlla ngir jéggal leen. Loolu xadis firil nanu ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na suñu boroom guddi gu jot dana ñëw na mu yàlla ci jëmam ci asamaani àddina naan kan moo may woo, kan moo may ñaan ma may ko. Kooku mi ngi lay woo, kan moo may jéggalu ma jéggal ko. Nekkin wi sëñ Basiiru nekkin wu rafet la. Xam nga liñ xawoon a miin, ngeen baal ma, ci ñenn nat ñi nga xam ne si dañ doon jàng lu mel ne li ngeen di jàng, mooy lu safaanoo ak li ma gis ci ñoom. Ñoom su ma xëyee léeg-léeg damay gis lu jëm ci jàkka ji, ci wàllu setal gi, ba ci wane yi lu jëm ci wàllu setal gi, loolu dañu am ak woyof, ak woyof ci di ko taxawee. Loolu am njàng la sax ci ba ci ñi ngeen fekk ci biir daara ji. Am na ko ñuy wax Moustapha Kane, daf fee ñëwoon doon ma monteel ay caméra surveillée ci biir jàkka ji. Keroog guddi gi mi fanaan dane man de ñii ma fanaandool fii yokk nañ ma jom, xam naa ne danaa ñëwaat fii man ngir jàng ci sama diine, danaa ñëwaat fii pour jàng sama diine. Ñoom yëguñu ko, yëguñu lool. Geneen kilifa Nit ku Yàlla baaxal ñëw fi di seet si jàkka ji, dugg fii tombeek ñuy añ, añ bi di yéeg fii. Gannaaw moom miinutoon ab añ di yéeg fii, mu laaj ma lii lan la. Ma ne ko ñii dañ fi ñëw ngir jàng Alxuraan, fekk seen bagage yaa ngi fii. Moom daf maa njëkk a wàcc ci jàkka ji, bi ma ñëwee dama ko fekk ay ronkoñam di sotteeku. Daal ne ma sëñ Xaadim, ñii dama xam ñeneen ñoo xam ne bu ñu amoon posé bi duñ ko jeexal ci lu mel nii. Waxi nu mel noonu la ma wax. Daal ne ma ñii nañ leen jàppale sunu kem kàttan. Kooku itam maa ngi sàkku ngeen ñaanal ko suñu borom Yàlla, ndax doonu nit koo xam ne kuñ bëgg sax kenn di ko wax la, parce que noonu la ko Yàlla binde moom. Waaye fasaas dafa daal di yëkkati alal ju bëree bëree bëri jox ma ko, gàtt gàtt nangam ci ay junni yu ëpp 70 wala lu ëpp 60 mat na ko fa saasa ci jataay bi. Ca guddi ga mu woowaat ma, daane man damaa bëgg a jënd aw nag far benn yoon. Ma ne ko man li ma joxoon jënd naa ci aw nag. Mu ne ma déedéet, kon dama lay delloowaat xaalis bi. Ñoom ñii bi ma leen waxee loolu ci seenu woyof dañoo ñëwaat ci man ne ma daal ñun daal ñëwuñu fi pour di nooso yu mel noonu, dañ fi ñëwoon ngir jàng Alxuraan, léegi dañ laa bëgg a jëlaat alal ji joxaat la nga delloo ko ci daara ji. Man ne leen déet, man lantinoor la, ab lantinoor man naa niin waaye suñ te tee diw nañ bokk ngeen ko bokk waa daara ji rek, waaye day duggaale ci barkeb Alxuraan, ndax ba ngeen di ñëw kenn foogutoon loolu. Alxuraan saa bu la taxee jóg suñu borom Yàlla da lay daa tàmbalee feeñalal léegi. Am na ku mën a jekki-jekki def loo xam ne da ci dàkk ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala, te kii dàkk ngërëmul Yàlla te ko jaare ci Alxuraan, kooku dañ ci am yaakaar lool. Kon waxtu wi xaw naa jot tuuti, su ma amee kenn ci yéen koo xam ne na jël kàddu, mu jël kàddu goo xam ne si soññi ñeneen ñi lay doon ci buntu bu mel nii. Man daal maa ngi soññ, du ma ne maanaa waa université, waaye waa Sénégal laa wax. Man maa ngi leen di soññ ci su ma soñoon bépp jullit bu dëkk Sénégal da ngay mokkal Alxuraan, loolu su ma ko soñoon, su ma soñoon loolu noonu lay demee. Su ma ko mënul nag moom maanaa maa ngi liwaayu tey ñaan képp koo xam ne rek man ngaa mokkal Alxuraan nga dem mokkali ko. Ku baax daf daan wax ne man a mokkal Alxuraan sàggan ba mokkaloo ko, day jël loxo bi door ci suuf si daan ne dénn bii lu fi nekk jëru ko. Maanaam mën a mokkal Alxuraan ku ko man na nga xam ne am nga occasion bu rëy. Daara gënta neex nga tëdd fekk waxi Yàlla mi ngi ci sa biir dënn bi. Faatiha laa wax ba minal jinnati wan naas, suñu borom denc ko ci sa dënn bi. Saa yu la sooxee, saa yu la soobee nga dem jëli ko. Su la neexee ne da ngaa bëgg a jël laaraaf, kenn du la ko aaye, laayee nga ca soxla, demal nga jëli ko. Bu la jàngee, boo jàngee ba mu soob la nga bàyyi. Jamono boo tàmbalee jàng tàmbalee am tiyaaba. Kaamil bi saa yoo ko ubbee rek tiyaaba daan nay tàmbale. Bismillah, moom sax melut ne xadis nga xam da nga jaar ci sanat naan an fulaanin an fulaanin an fulaanin door ak ci matn bi. Déedéet, moom da ngay ñëw rek daal di tàmbali ci Yàlla moom mu jeex. Waaw, moom kay boo xasee tàmbali yow lay soob rek nga teg. Kon buntu boobu buntu bu rëy rëy la, bu Yàlla bëgg nit ñi am ci tiyaaba la. Ndax téere boo xam ne wenn xaraf la ci Yàlla sama borom di fay, man ci téere bi laa gis. Soxna yee maa ngi leen di gën a ñaax, di leen gën a soññ ci lu mel nii. Wax dëgg Yàlla dafa ma doon xaw a kii sax, ma ne ah waaw ñii moom mbaa danañ am ay ndigali seeni waajur, ndax fi jamono toll. Waaye ginnaaw bi lañ ma xamal ne ñoom ñëpp kenn ku ne tàggu nga sa waajur. Seen waajur yooyu itam maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom. Waaw, ndax ñoom tàgguwuñ leen pour wuti xaalis. Xam nañ ne fan yi moom kenn ñëw leen pour xawut xaalis, fii moom xaalis amu fi, waaye lu gën xaalis a ngi fi nag. Waaw, loo xam ne moom man sama gëm-gëm mooy ne li ma Yàlla jox jox ko sëñ Basiru mii man a tolluwut ak i milliard, gëm la gëm. Genn laaye moo gën a milliard, genn laaye, ndax waxi suñu borom la subhaanahu wa taala. Man ngaa am addina, man ngaa xam alaxira, man ngaa am addina, man ngaa am alaxira. Soxna yi góorgóorlu leen baax a baax, ñi nga xam ne si ci ñoom ñi ngi ci yoonu fer ijji. Salaa su ma leen mënoon a dabu bañ fer ijji dama koy def. Waaw, su ma leen mënoon a dabu bañ fer ijji, ndax dalal ak nit, dalal nit, dalal nit ba mu xëy fer ijji, mën a jàngal moom Alxuraan, loolu lu ko gën a rëy daa wut. Ndax day toog ci barab di jàng Alxuraan, Yàlla di la bindal tiyaaba, sa compte di dox te xamu waa ji fu mu nekk sax. Waaw, Yàlla xam na ne ñu bëree bëri ñi ngi leen di bindal tiyaaba te yëguñu ko. C'est parce que ñay jàng Alxuraan ñoom ñoo leen sax bañ jàng, bañ mokkal ba mën a jàng. Loolu nag Ah, wax dëgg Yàlla, lu ñu war a sant suñu borom la subhaanahu wa taala. Maa ngi leen di soññ, di soññ seeni moroomi jigéen ñu góorgóorlu, xam ne nit ki mën naa nekk ca jàng bu kawe ba noppi wëlbatiku nag, dégg nga, nekk ci njàng moo xam ne da koy gën a yëkkati, da koy gën a kaweel. Salaam nee na inna Allaha la yarfa'u aqwaman bi hadal kitab. Téere bi Yàlla daf ci jaare di yëkkati ay nit. Yàlla na Yàlla yëkkati leen ci li des ci seenu dund, Yàlla barkeel ko. Li nga xam ne yéen a ngi koy mébét ci seenu dund, li ngeen ci bëgg a am lépp, Yàlla moom xam na ko. La gën ci yéen moom moo ko gën a xam. Nit nag mën na mébét dara sax fekk loolu gënul ci moom. Moo tax booy ñaan Yàlla del de ci boole waale bu gënee ci man, bu gënee ci man. Allahumma bi ilmika alghayba wa qudratika ala alxalq ahyini ma alimta alxayata xayrun li wa tawaffani ida alimta alwafata xayrun li. Loolu ñaan sallallahu alayhi Yàlla ci xam gi nga xam kumpa bi ilmika ghayba ak ni nga mën a la jaam ñi, maa ngi lay ñaan nga dundal ma li feek dund gaa ngi gën ci man, gis nga, waaye nga faat ma su fekkee faat gi moo gën ci man. Jullit bi tam noonu la war a def, nay ñaan Yàlla lépp loo xam ne si moo gën ci moom Yàlla defal ko ko, Yàlla defal ko ko. Loolu am na ci sañ-sañ ci ñaan ko suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nag maa ngi jeexal di wane ne daara jaa ngi nii, ubbi nañ leen ko, moomuñu ko ñun. Daara jii nii moomuñu ko, daara suñu borom la subhaanahu wa taala. Li fi nekk moomuñu ko, Alxuraan fi nekk, wax Yàlla la. Noog yéen ñoo ci bokk benn at. Waaw, bu ñu soñoon day fees del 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 del. Suñu ko mënoon noonu te wàllu alal, lépp lu war ci yéen ñun ñoo leen koy defal. Bu ñu noppee ñu féeteeg suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Alxuraan doo ci nekk bu ko Yàlla di la seetaan. Kon nag noo ngi jox kenn ci yéen mu du ma ko wax naa kii, waaye moom dana xam loo xam du ma ko wax man sama jëm bopp. Su ko defee comme ci doon ci yéen rek baax na, alhamdulilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Di nuyu suñu ustaaz ak mbokk nga xamante ni ñoo fekk ci nuyoo mboolem yëpp ci kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di kontaan bu baax a baax, di sant borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal yi nga xamante ni defal nañ ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka mën nañ ni dañuy présenté wu rek ci man Mouhamed Seye laa tudd, nekk étudiant fële ne ci université ba, en quatrième année informatique ci institut polytechnique bu Saint-Louis. Naam, di jiitu suñu kàddu ay kàddu gërëm la, donc jëmale ko ci suñu sëriñ Oustaz Khadim Ndiaye Rachid. Daanaka woyof ak nim ñu yombalee mbir yi nga xamante ne nii moom lañ fi fekk ci oyofam ak ci ñu jàppalee ci wàllum jàngale nekk na loo xamante ne nii bu ñu ñëwee fi loolu moo ñu gën a marqué. Daanaka loolu tamit cant gi lañ koy def, cant boo xamante ne amul fu mu yem. Di dellu di sant ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fiy nekk ci jàng, ci ñi ñuy jàngal. Daanaka yombale nañu tey, comprendre nañu kenn ku ci nekk ci niveau bi nga yem, ñi ñuy doon jàppale bu baax a baax a baax, di ñu soññ bu baax a baax a baax. Voilà, di sant bu baax aussi ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër ga, surtout ci wàllum waañ bi, ci li nga xamante ni mooy ci wàllum toppatoo gi, ci set gi mu set ak qualité bi nga xamante ni moom la am. Daanaka ak ñi nga xamante ni ñoom laa fi ànd ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Ay kàddu la yoo xamante ni mënu woon a ñàkk, kàddu ngërëm, parce que bu ñu demee ba yegg ba fii nii danaan alhamdulillahi lazi bi ni'mati tatimmu salihat. Donc loolu moom dañ ciy sant borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax. Li jiitu li nga xamante ni moo waral ñu ñëw fii nii, daanaka ñun ci benn kuréel la ñu nekk bu tudd AMUGB. Donc benn kuréel la boo xamante ni dafay tënk étudiants yi nekk foofu noonu ci université ba, di yëngu ci wàllum daawa boo xamante ni dañ koy teg ci alquran ak sunna ak digginu salaf saalix ci méthode bi nga xamante ni moom mooy sunna. Naka ci loolu noonu ci la ñuy amal ay dars ak ay journée de formation yoo xamante ni nii ñi nga xamante ni ñooy nekk ci biir dañ leen di tàggat ci seen wàllum diine, di leen ci jàppale bu baax a baax. Chaque année tamit dinañ organiser séminaire bu mag di ci woo ay borom xam-xam bu baax a baax, ñu fàttalante bu baax suñu wàllum diine. Naka activité bi nag bi mooy nekk li jiitu ñu koy amal. Waaw, ñu jiitu bu baax, mu nekk loo xamante ni tamit liñ ci dund daanaka mën nañ ni jéggi na bu baax a baax li ñu doon séntu, jéggi na bu baax a baax li ñu doon séntu. Mbir la boo xamante ni dañ ci ñëw pour xam bu baax a baax naka la daara di doxee, muy ñaax képp koo xamante ni dafiy ñëw, parce que fii ku fi ñëw di nga xam bu baax a baax la mooy alxuraan, xam bu baax ni lépp aussi mën na nekk, mën nañ boole jàng fee ak jàng fii nii.
Daanaka mën a mokkal Alxuraan, mën a aussi jàng leneen yeneen si suñu wàllum diine. Daanaka moo tax daanaka ci 10 fan yi nga xamante ne nii 15 fan la yu néew lool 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 daanaka, mais it yu ëpp yu am solo bu baax si suñu dund. Mun nañ ni ñun bokk ci ëpp 15 fan yi mooy gën a mooy nekk ci gën a barkeel ci liñ jot a dund. Nag kàddu yi tamit kàddu ñaax lay doon ci bépp élève wala bépp étudiant boo xamante ne nii yu mel ni ay vacances dafay jot. Donc wax ñu nga jël sa vacances yëpp def ko ci daara ji, mais loolu bu amoon mooy li gën, ndaxte jàng bi daf ñuy tënk ci lu bari ci suñu waxtu. Waaye ñu ci am lu ci mel ni weer wala 10 fan wala 15 fan dem ko ci daara yi di jàng, di yokk dara ci sa wàllum diine, loolu day nekk loo xamante ni nit ki bu koy def dina gis bu baax njëriñu ci nekk, dina am àddunaam ëllëg yawma xiyaam. Lii nii kese moom moo koy nekk loo xamante ni dina ko mën a jëriñ, mooy ci wàllum diine. Daanaka nit ki tamit, parce que am na ci ñoo xamante ni nii vacances ñi ngi tal leneen, ñi ngi dem ci ay place, ci ay caaxaan ak yeneen, mais ala kulli xaal borom subhanahu wa taala am na ñu mu defal yombal ba ñuy xalaat yu mel nii. Donc di ci ñaax ñi ma àndal aussi, di leen sant bu baax aussi ci ñi nga xamante ni nii am nañ oyof ba ñoo ànd ak ñun ci loolu noonu, parce que yombul, liggéeyam mbooloo moo yombul. Mais alhamdulilah daal la ñuy wax, di sant borom subhanahu wa taala, wax di jégalu bu baax aussi ci kàddu yi nga xamante ni nii yëkkati nañ ko fi, di fi jub ñu xam ne ci borom subhanahu wa taala la, di fi dëng suñu matadi la. Ñaan borom subhanahu wa taala mu boole ñu ñuy jëriñ réew mi, jëriñ société bi, bokkandoo ñu dugg àjjana, bokk ci ñi nga xamante ni moom mooy yonent yeeg ñi dëggu ak ñi nga xamante ni moom mooy shuhadaay as-salihun. Yal nañ borom subhanahu wa taala defal tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala rasulillah.
Salaamaaleykum mbooloo bi, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di commencer par suñu ustaas yi. Man maa ngi tudd Madjiguène Diouf, représenté jigéen yu ñëwoon ci camp daara bi. Luñ ciy wax nag du sori ndax Amir wax na lépp. Xanaa di sant suñu borom rek bu mu ñu boolewee ci may ñu privilège bi ni ñu ñëw assister ci camp bi, ndaxte donte 15 jours gàtt na, mais luñ fi jàng mënuñu ko estimer, ndaxte ku ci nekk suñu jóge nga point A dem point B. Mise à part xam-xam buñ fi am, fekk nañ fi ay nit yu oyof, fekk nañ fi ay nit yi nga xamante ne que Alxuraan rek leen ñor ak sunna bi. Si loolu ñoo ngi leen si ñaanal bu baax suñu borom barkeleel leen ko, commençant par sëñ Xaadim, jàll si soxna yeeg yaayu daara yeeg ñëpp, franchement ak xale yi sax, ndaxte su luñ ñu mënti jox comme bind, xale yi duñu sax dañuy sawar pour jàppale ñu ñu mokkal ko. Te loolu pour jàpp naa ne que Alxuraan rek a ko mën, ndax ñun ñëpp lenn moo ñu boole muy diine lislaam. Bokk ñu sant, bokk ñu fi bokk ci mbokku deret sax ñu néew la, mais lu ñu boole moo gën a fort muy Alxuraan. Xale yi sawar si, macha Allah, soxna yi sawar si, yaayu daara sawar si. Fii daal moom ku am opportunité, Yàlla wërsëgal la nga mën fee ñëw wala nga mën a dem feneen nit pour jàng suñu borom wax, nanga ko def, parce que doo si am loo ci rëccu, ngëneel ak avancement kese la. Loolu daal luñ amoon luñ si sànni comme kàddu, di ñaan Yàlla mu barkeelal ñu lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Nuyoo bi di ci jéeral sëñ Xaadim ak ganam gi toog nii. Waaw, yéen moom di wax ne man moom damaa kontaan sax ba xaw ma lu may wax vraiment, parce que mun naa ne ñii dañ maa yokk loo xam ne man sax xaw ma ko wallaay. Parce que premier jour bi ma leen fi njëkk a gis, ñu ne ma ñii de Ndar lañ jugee, dañoo ñëw jàngi fii. Yokk na ma lu baree bari nag, waaye loolu moom man maa ko xam wallaay. Te tamit am loo xam ne ni dañ ko def ci man, mooy jour biñ njëkkee ñëw ba dugg ci biir xaal xëy toog, donte que sama àll wa dafa néew trop, man mii nga xam ne kenn gënumaa néew àlluwa ci xalqa bi ma nekk wallaay. Mais wallaay bi waa ji ñëwee ba jox ma téere bi, ndeke man dama ne damaa xool, ndeke man am na lu ma xam, ma yëgati di ko wax muy wax, ma xam ne kon man mii lii nii di ñaan loolu suñ borom mu fay ma ko. Waaye tamit moom mi nga xam ne ci moom la jógee ba ñëw ci man, di ko ñaan suñ borom mu defal ko, bindal ko ci ak yiw. Di leen wax ne nag ñun moom kontaan nañ ba fu kontaan yem, Wallahi ñii ñëpp toog nag, ñii ñëpp toog fi. Bi ngeen ñëwee ba léegi yokkute rek ngeen ñu jur kese. Man de jàngee naa ci lu baree bari bari que ne jamono bi ñu toll nii ñu baree bari, comme li sëñ Xaadim wax mi, ñu baree ngi dawali leneen ak leneen ak leneen, mais ñun ñu ngi doon ay ndaw di dawali lan, dawali suñu diine, dawali pour xam suñu borom. Te yaakaar naa àdduna bi loolu rek moo ñu fi indi, loolu kese. Leneen li ci des yëpp ay poñet la rek, du dem fenn te soriwut. Mais li nga xam ne moo ñu tax a jug ñun ñëpp te ëllëg moom moo ñuy jëriñ, ñun ñëpp nañ ci daw ñu nekk ci. Man de benn message laa am te bu may soññe muy loolu. Te yéen ñii ay référence ngeen ci, ay ndaw ngeen yoo xam ne tamit donte ka ni gis ngeen te gis ngeen loolu noonu te xam ngeen ne luy jëriñ la ëllëg. Te man mii tamit de yokk ngeen ma ci lu baree bari. Su ma doon doxee benn comme ni sëñ Xaadim wax, kii soxna si wax nee na jugee point A dem point B, waaye man de xam naa ne maa ngi B mais Z laa bëgg a dem jamono bii wallahi. Te tamit ak lépp loo xam ne laaj na ko rek bu soobee sunu borom, maa ngi koy ñaan mu may ma kàttan gi, may ma wér, incha allahu rabbi. Yéene juñ ci am yàlla na ko suñu borom defal. Yéen tamit lépp loo xam ne jëlee ngeen ko fi yàlla na ko suñu borom barkeel. Te tamit di wax ne ay frère ngeen, ay sœur ñoo fi nekk, ñun ñëpp doon benn, di benn kàddu gi benn la, muy lan bokk lépp. Te suñu borom yàlla na suñu borom barkeel loolu wallahi. Man daara ji damay wax ne bi mu fi ñëwee ba léegi yokkute rek laa fi gis. Bu dee yéen xam ngeen bu baax milieu universitaire mi ni muy demee, parfois nga génn dal ci leneen loo xam ne nii da ngay gis ne du la yokk dara. Mais man daara ji damay gis ne boo génnee ci xalxa bi fan nga jëm? Ci jàkka ji. Boo jugee ci jàkka ji fan nga jëm? Ci xalxa bi nga jëm wallahi. Te loolu te boo fa jugee ñi ngay toog ak duñ la wax lu dul lu baax rek lañ lay wax, yàlla nee na wala yonent bi nee na. Man de bi may ñaan suñu borom dama ko doon ñaan yàlla lu mel noonu, te gis naa ne ci tamit loolu noonu poussé na ma ci. Te kon damay yàgg damay gis ne affaire yi ci man la desee rek. Di ñaan tamit di saako ci ñëpp ñaan ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax wallahi, ndax li ngeen def ni yombul. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ma laaj la laaj bu xorom, yow da nga jàng tubaab xanaa?
Man waaw, man jàng naa tubaab.
Foo jógee ñëw bi?
Man université laa jógee, université bu Dakar. Waaw, maa ngi sama licence 1 en sciences politiques moom laa def wallahi. Mais tey li sëñ Xaadim wax nii rek moo ci nekk. Benn objectif rek laa amoon, muy jàng alxuraan kese wallahi, loolu rek. Ibrahim Niass laa tudd, maa ngi dëkk ba Kaffrine, mais maa ngi inscrire naa, def naa sama licence 1 à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar en sciences politiques wallahi. Amiin amiin.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Damaa demoon ab donga nga sax.